Ku koy sekk jéeri maar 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 Yaasin may sa biiga kuma maar la Baay Daawur daawur dëggan.
May sa bige, may sa bige maar. Wallaay ndeysaan.
Waaw, moom la Moom la ñu waxoon bulooy mu ne danaa wëy, mu wëy ñu dagg bopp ba.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Kenn du moom.
Waaw, mais Papa Thione.
Doomu ndey sekk jéeri.
Baye moomi.
Ci diggante mbëng mbëng cool ak der dañ cee man. Aka neexoon Njaay Gawlo teewee.
Gënd cool mbëng mbëng ndeer. Wallaay ndeysaan.
Aka neexoon Njaga Mbay teewe. Le 4 bii ñu jëm ci diggante Modou Anta ak ki nga xam ne nii moom mooy Prince.
Wallaay ndeysaan.
Ñu la yëmbal, ñu ne la Pikine dana yëngu. Waaye Cees kaay benn dëkk ñaari gaar, ku sàccoon bëgg a raw baa nga def bagaar bëgg a daw, avion naaw ba tiim la, express daw ba wër la, baye boo taxaw xam ne jàppes nañ la këlëb. Modou Anta fa lay jóge.
Wallaay ndeysaan.
Yàpp kaar ya
Gaay yi, yéen ñaan course nasaraan la, tubaab la, dégg léegi dégg ngeen ko lim leen wax. Ñëwal.
Te it li ma neex ca tàkkusaan ba mooy Modou Anta maas ba mu ñàkk bañ a indi, performance ba mu ñàkk bañ a performer. Modou Anta day bëgg combat bi doon ci combat bu gaaw a gaaw a gaaw, la mu liggéey yëpp mu sotti ko ci booy bi, ndax booy bi dana attan pression boobee. Ma ne la kër naaree lan moo ko yàqoon, ñu ne la naanum soow. Ba commissaire ñëwee daa laaj bal soow la, ñu ne ko zirik. Kon Prince waru koo woyafal. Lamb jiitu lamb yi ñuy zirik.
Soow mi daa war a
Lamb sérénité, lamb concentration, lamb focus, lamb jël sa garde aj ba ci kaw seere, lamb génn dóor mu tout droit muy dem, amul xàcc def nii.
Kon li ma doon wax démb coach ne fatt fépp, kon Prince daa war a fatt fépp.
Déggoo li ma la wax, fatal ma foofu. Xale boobu wéyoon ko keroog ca tàkkusaan. Fatti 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 fatti.
Wallaay ndeysaan. Fatti fatti.
Fatal ma fii. Zey booy bi daa war a fatt fépp. Nee naa la keroog la kat ca tàkkusaan ba. Njaay day wax ne naaroo naaroo naar bëri ndongo naaw leen ca kaw Saalum sori na.
Wallaay ndeysaan.
Buñ ne Saalum nag suñu xel dem ci kër yu baax yi.
Kër yu baax ya, wallaay ndeysaan.
Ñu ne la mystiquement dañuy sentir ne Prince nekkut ci combat bi keroog bi muy def open press. Ñu gis open press su Modou Anta mu yor safara su garaaw, am lu mu dikk ay supporters, am lu mu dikk waa Thiès.
Teg si ne leen képp kuy lox loxi na nga toog xaar ma.
Galaaj gu toj law bee ko toj. Moo tax ñu ne la quatre kic ki jonkonu law bee jumbo jaawoo mbooloo dëri na. Waa mbooloo ba fa la ñuy yuuxoo moor, fa la ñuy dëri dëri toj seeni gémmiñ.
La ilaha illallah, déedéet. Wallaay ndeysaan.
Ana mbooloo buy ñibbi di jooy ca tàkkusaan ba. Waaye nag ñu ne la ñaari mbër yee ñoo des. Ñu ne la foofee dañuy dem abbi dugub boo dugub ca xatax, dugub boo kataboo kanaara jang-jang yett ko mu daanu dóor ko mu ràgg.
Ay coach waay, ay coach. Gars yi dafa leen def leen ay kër, jox leen coach ay kër yéen tamit.
Mor nee naa la démb laa tey soog a ñëw.
Wallaay ndeysaan, gars yi xamuñu loolu.
Mor naa la wax ne la Abdourahmane Ndiaye Falang.
Déggal loolu.
Buñ ko mosaan a kepp ci prise. Lam gënaan a soxla mooy nga yàkkamte di ko daan mu daan la ca kaw daan.
Wallaay ndeysaan, def contre.
Waaye yow gisoo ni loolu démb. Bis buñ ñëwee ca le 4 ba.
La ilaha Loo bëgg a wax foofu?
Presse la war a bëre. Mooy la presse war a def.
La ilaha illa, mais état de physique Modou Anta, est-ce que Prince dina mën def loolu coach?
Ay.
Ca diisaay ba.
Waaw. Dama ko mën a def.
Modou Anta Ca jargandalu ba. Ca taf la taq la taf la taq la tëlaa bàyyi.
Dama ko mën a def. Dama ko mën a def.
Ca trois temps yaa ko doon wax démb.
Waaw, moo tax ma la dana ko mën a def. Xam nga kañ la koy capté?
Naka la ko Prince war a gérer? War na ko mën def, mais da ngay ñëw si naka la ko war a gérer loolu.
Day encaissé benn bi. Def demi pas recul. Modou Anta dugg ci deuxième temps am. Troisième temps bi ñu daje ci.
Ñu daje si Prince war ko bàyyi mu exploiter troisième temps bi.
Déedéet. Foofu la ko Prince wala gàttandikoo.
La ilaha illallah. Su ko bàyyee mu exploiter troisième temps bi mooy Prince day nekk si moment bu difficile kon.
Moom la Baay Faal yi naan sëkk jëgg mër ko dërëj, dërëj bi moo la ko dërëj, ci Faal yi moo la ko dërëj.
La ilaha illallah.
Bu la neexee Laajal sëriñ ba rek te yokk.
Déggal li. Wallaay ndeysaan. Dégg ndigal rek bés dem. Amul xaar.
Kese amul leneen. Bu la ci kenn nax.
Waaw. Mu ne ko ndigal jib rek takk jóg.
Nee naa la buñ dem, buñ mosaane delluwaat ca Casamance, ca Oussouye, ca Bignona, ca mbëru soose ya, ca mbëru joolaaya, buñ mosaane jàppante ba jàppante ay wëqi ngemb wala ci bëtu ngemb, da ngay dégg ñu naan la giw giw toppe mbaw waaloo giw.
Loolu moom mooy lan ci làkk boobu, mooy lan ci làkk ba?
Loolu mooy le fait que mu jàpp rek. Jàpp joojee warul nax saay. Am kur fañ sax juma ci fekkee du tax ma baax. Fii tëddoo du ma bàyyi. Kon faw nga ñemee jël coup ci diggante combat.
Wayu ngar mi la.
Waaw, giw giw coppe mbaw waaloo giw e iyo tingi lingi ding masal saaje lingi lingi ci lam yuddi leen wal walaat mang mang ko dara no mang.
Wayu ngar mi la.
Lu leer laa lay wax. Waaw.
La ilaha illallah.
Moo tax ma ne la bu leen neexee sax ñu jël suraat ba wala adiyaati dabaxan, parce que nag kat bi ku dabaxut dootoo ko fekkee ti de. Ku xaddut
Mais ñoom ñaar si ñoom ñaar ñooñu, kan moo ci war a xeex? Kan nga xam ne tey fi mu toll combat bi xeex mooy tijji làmb, mooy tax mu am lu mu bëgg.
Modou Anta moo war a xeex. Ci biir xeex bi mën na caa am ndam. Ci biir xeex bi ndam lu rëy la ci mën a am.
Macha Allah.
Nee naa la tey lim sado noonu. Wala dafa sado ba coach bi tiit.
Waaw, tey de gis naa ko mu sànni gauche droite, def ay déplacement, rotation, changement de pied, xam nga, dugal ay uppercut, génnaat, def ay feinte du corps.
Billaay wallaay wa taala lim sado. Waaye nag Mor laa la wax benn affaire de. Nekk ci sa koñ ñi di sado ñëw ci làmb ji wow koŋ.
Waaw. Sedd guy.
Gis nañ ko fi. Waaw waaw, ñu lay sotti ngay weex tàll.
Sedd guy. Waaw. Ba pare sànq dama doon wax benn affaire bi may doog a tàllaa bi, dama ne leen démb am na lu ko si doon wax ne Thiès dañoo ñàkk mën seen nit. Open press bi, macha Allah, nit ñi wuy si nañ ko, mais est ce que ñi ñëw si open press bi yëpp nekkul ne, est ce que nekkul ne Thiès tey dafa amoon benn événement bu fa ñëw, nitu Thiès yëpp génn ñëw si événement bi, mais est ce que danañ ñëw la 4 soutenir si Modou Anta stade?
Mais dama lay wax na ne Modou Anta, il a été très intelligent. Moom moo la gën a xam ne Thiès seen seul endroit bi nga xam ne mooy ëpp nit chaque ngoon, xam nga fan la? Place de France, côté marché Moussante.
Kon événement boo fa def nit ñi dinañ ñëw.
Même sans événement day fees dell. Waaw, kooku yàgg naa faa foowee.
Waaw, foofu sa yëf la.
Ndeysaan. Waaw, xoola génnee buntu dépôt, fëq jaar Aiglon, jóge Aiglon wàcc.
Non, Thiès kay sa yëf la. Thiès kay quartier nga fa lim dem moom, xam naa ni dëkk na fa, dëkk fa, dëkk fa, dëkk fa te mënut a lim quartier yooyu. Waaw.
Leer laa lay wax.
Mais Modou Anta, maanaam sax bu ma wax Modou Anta léegi, dama bëgg ñu def benn 3 minutes ci open press yi nga xam ne léegi mu ngi am. Presse bi dañuy ñëw teg seen i caméra, indi seen i matériel, photographie yi ñëw, mais duñu am image bu ñu bëgg. Même yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan aussi en tant que observateur nekk si làmb, donc tey li nga bëgg a gis dëgg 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 doo ko mën a gis, ndax tey accompagnant yi, ñi nga xam ne ñooy jege mbër yi, nekk xaritu mbër bi, gën a bëgg a fës mbër bi. Ban message ngay jàllale si loolu pour en cas ñi yor mbër yi aussi, bu open press amatee, ñu mën def organisation boo xam ne presse bi bu ñëwee dinañ mën def seen liggéey?
Waaw, léegi open press yi war nañoo war a mën a comprendre benn affaire. Tey ki organiser open press moom moo war a mën a dalal ñi nga xam ne ñooy reporter. War nañoo réserver toujours benn endroit boo xam ne nii bu mbër mi defee la muy def ba pare, day dem ci endroit boobee toog. Ci beneen sens bi, ñi fa war a nekk ñëpp moom mooy reporter yi. Foo mbër ma taxawee la ci ginnaaw yëpp supporter yi mën na faa ne ak ñiy bëgg fa. Bu ko defee caméra yi mën na leen jël jël bu jekk, ñu xam ne ni ñii ñooy mbooloo bi. Mais loolu nag organisation lay laaj tout simplement. Waaye benn côté bi dinaa wax média yi ne leen amoo leen fulla, amoo leen fayda. Ndax mbir yi ñoom ñoo la gën a xam ne seen open press bëgg nañ nga leen di filmer. Buñ mënta respecté loolu, bu leen dem.
Waaw.
Waaw. Buñ demut benn yoon, ñaari yoon, dinañ bëgg ku leen filmer.
Macha Allah.
Ndax mbooloo moomu ñu wane mooy tax promoteur bi gën cee sawar di leen
Loolu am na solo. gën see sawar mën a tëggalaat la.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi coach, pour une minute, ban message, maanaam lan ngay xaar ci promoteur bi la kat, ginnaaw mbëri ñoom jaay nañ seen combat, def nañ li ñu war a def lépp, te ku ne xam na ne macha Allah lamb ji ñëpp a ngi koy xaar. Léegi promoteur bi lan la war a def par rapport ak tey lamb yi nga xam ne jugee na si? Donc tey amateur yu bëri peut-être lañ doon xaar daanaka gisuñu ko woon. Dëgg la, mën nañ d'accord ne yenn yi ay jafe-jafe la, Donc nag làmb ji, macha Allah, promotion bi jàll nañ, ñëpp a ngi koy waaj. Lan la ñuy xaar, lan ngay xaar si moom?
Lu may xaar ci moom rek, bu mu fi taxaw naan dañ koo yàqal wala dañ koo attaqué. Benn. Ñaareel bi, na demee ci professionnalisme. Ñett, na doylu. Ñeent, na am sécurité bu mat sëkk.
Surtout
sécurité bu mat sëkk. Juróom, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, journée bi réussir.
Amiin.
Nee naa la makan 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 suñ makan la. Waaw, suñ makan la. Daa doon day promoteur bu bees rek. Waaye foofu gars yi am xolu muñ, yaatal ko tuuti. Promoteur bu bees la, day soog a yegg.
Te doog a egsi.
Waaw, day soog, oui. day soog a yegg si makan.
Macha Allah, dëgg la.
Parce que nag Makan du woon promoteur bi, Gaston moo doonoon promoteur bi. Makan était le figurant de Gaston. Mais départ au Gaston, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana, ça fait un an maintenant. Départ au Gaston dafa créer benn vide boo xam ne ni kenn mënu ko combler.
Ren ndeysaan.
Donc moom nag vide boobee da ko war a remplacer ak Sénégalais yi. Am di jàmm Gaston Mbengue.
Mu gën a approché ak ñoom.
Waaw, mu gën a approché ak nit ñi. C'est important.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi fi ma lay bàyyee nga tàggoo, Matar Gueye moom la moo tax mënoo koo jël nga jéem koo lijjanti wala mu lijjanti la? Parce que sànq gis naa la live Fadam muy commencé wax, nee na dafa bëgg a wax loo xam ne intellectuel du ko dindi. Ma gis la, xam man dama laa xam, dama laa maîtriser, ma gis la nga ni nii, nga ne ko nii. Mais loolu moom xanaa mooy dama lay teg pression, doo fi wax lu baax.
Waaw, moo tax nag dama ko xool, dama ko fàtt foofu loolu, xoola mu commencé di wax di wër, xoola ma bàyyi ko ba wax bu xaw a sori, ma ne ko yow lii xam-xam la.
Waaw, lii xam-xam la. Waaw, daa commencé wax, mu ne li may wax intellectuel lu ko dindi, ma gis la nga ne nii, ma ne xoolal da ko bëgg a teg pression pour mu réer de.
Waaw, dama ko teg ba léegi, dama ko teg pression, xool muy wër di wër di wër di wër, xamul lu war a wax.
Sérieux, barki Yàlla.
Mais est-ce que xam nga ne Matar, yéen Matar, WhatsApp laa ko gën a yabe.
Billaay wallaay, gars yi nag loolu lañ comprendre, xamuñ ne Matar Gueye coach, ay coach AB Dev Lamb Diaspora.
Waaw.
Ñoom Fadam Tout, ñooñu depuis Instagram la woon jamono Covid. Loolu yàgg na. 2020, 2020.
2020.
2019.
Ba tey 2020.
Côté presque 2019 ah.
Waaw, Fadam ñoom Fadam 2000, non, Matar Gueye, non, Matar Gueye Thiès la woon. Matar Gueye bi may xam Matar Gueye ay 2008 la.
Prince Ndoye, maa ngi lay ziar.
Matar Gueye.
Ndakaaru.
Matar Gueye ba ma ko xamee léegi yàgg na. Ay ñoom
Non, mais Matar Gueye sonal nga ko nag. Matar Gueye war nga koo bàyyi fa, sama goro la nag. Matar Gueye sama goro la de, nee na ma dencal na ma xale bu mool jabar.
Non, xanaa xamoo Matar maa ko mën a wax loo. Voilà, Matar man rek maa ko mën a wax.
Matar Gueye daf may dajji quoi.
Voilà, mais dinaa ko bàyyi ndax yow dinaa ko jéggal temps yi. Xoolal nag, 2 semaines laa
Bàyyi ko waaye may ko posé rek ngir Yàlla, bàyyi ko bu firi.
2 semaines, pause 2 semaines.
Matar Gueye combat Franc Ama Baldé la sonnoon.
Non, déggoo, pause 2 semaines laa koy may.
Waaw, baax na, may ko posé rek, en tout cas bàyyi ko mu dal jàmm rek. Mais coach, kontaan naa.
Daa jëfatee, yow ñoo far.
Waaw, vraiment merci beaucoup.
Yow ndaanaan nga.
Yalmin coach sama waa ji, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Merci beaucoup coach borom Montréal. Gars yi, maa leen di bëggee, maa leen di ziar bu baax, di bëggee gars yi nekkoon ci suuf di tapote ñëpp, sama gars yi waa diaspora bi. Comme li ma leen wax rek, gars yi moom am na ñoo xam ne dañuy nekk ci suuf di nekk ñuy liggéeyee, am na ñoo xam ne aussi mënuñu tapote mais.